Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlana Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ziar al Ousmane yu ak mbokk taalibe yëpp ñu xam ne ñu ngi bàyyi xel ci ay bërëb yu fasanti ko. Di ñëwaat ak yéen ci waajtaayu katmiya comme niñ ko doon defee ci waxtu yi. Ñu ngi waxtaane woon démb lenn ci ngëneelu salaatul faati. Ñu waxoon ne tey dinañu dugg ci lenn ci ay secret yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi ko doon wird. Ñu indi lenn ci ngëneelam. Bokk na ci lu mel ni Hizbul Sayfi. Hizbul Sayfi secret la bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon Imam Ali. Nekk secret bi nga xam ne bu fekkee ne nit ki def na ko ànd ak ndigal, am na li war a toll ak 12,000 ci ay daraja. Wax nañ ne 6,000 ci àdduna la, yeneen 6,000 ci àllaaxira la. Képp ku ko def benn yoon, ala kulli xaalin, Yàlla dina la jox daraja yooyu noonu di 12,000 daraja. Loolu cër la ji nga xam ne cër ju kawe la. Ba léegi Hizbul Sayfi, képp ki nga xam ne jàng na ko, bokk na ci ay darajam mooy yaa ngi mel ni ku dajale ngëneelu weeru koor. Waaw, mooy daraja yi nekk ci weeru koor. Yow mi ko woor, bu fekkee ne jàng nga Hizbul Sayfi, ala kulli xaalin dinañ la jox daraja yu toll noonu. Waxuñ la nag nga jàng ko nga naan doo woor wala ngay weddi koor wala yu mel noonu, déedéet, du loolu lañ ci jublu. Liñ ci jublu rek mooy lenn ci ay daraja yi nga xam ne may nañ ko jëmm ji nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo, jëlee ko ci ndigal ju wér. Ci noonu wax nañ ne képp ki nga xam ne jàng na benn Hizbul Sayf, ala kulli xaalin yaa ngi mel ni guddi leetul qadri gi yëpp yaa ngi koy taxawee di julli te Yàlla nangul la ko. Xam nga wax nañ ne ngëneel bi nekk ci leelatul qadri ci nu mu kawe, daraja yi si nekk ak may yi si nekk, mu nekk nag mbir yi nga xam ne ala kulli xaalin Yàlla nangu na lépp. Yow mi jàng benn Hizbul Sayf, ala kulli xaalin am nga daraja yu mel noonu. Waaye ba léegi yow mi nga xam ne yaa jàng benn Hizbul Sayfi, ala kulli xaalin am nga ay daraja yi nga xam ne ki jaamu Yàlla, ku jaamu Yàlla at, am nga daraja ku jaamu Yàlla at te Yàlla nangu jaamu ji. Waaw, yow mi jàng benn Hizbul Sayf. Te loolu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax na ne jëlee na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suratul qadri moom it am na ay daraja yu mel noonu. Kon mbir la yi nga xam ne ay mbir yu kawe la, ay secret yi nekk fii ci tarixa bi, képp ku ci am ndigal mën nga ci jëfandikoo. Waaye nag bul fàtte salaatul faati. Waaw, salaatul faati moo leen sut fuuf ci ay ngëneel. Li tax ñu indi ko mooy ñu bàyyi xel ne bu ñu waxee ne salaatul faati am na ay ngëneel yi kawe, kon bu ñu la waxee lii ngëneelam, kon bu ñu la tuddalee li ko war a ëpp ngëneel, ala kulli haal nga war a xam ne loolu darajam kawe na. Waaye ba léegi Hizbul Sayfi ci boppam am na li nga xam ne loolu moo ko féete kaw. Bokk na ci lu mel ni yaaman azharal jamil, di ñaan bi nga xam ne wax nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko jëlee ci Jibril. Jamono bi ko Jibril di jox, daf ko wax ne indil naa la cadeau. Ci noonu yonent bi ne ko ban cadeau? Jibril alayhi salaam jox ko ñaan bi. Ci noonu yonent bi ne ko bëgg naa xam lenn ci ngëneelam. Jibril ne ko boo dajale woon mboolem malaaka yi nekk ci juróom-ñaari asmaan, kenn ku nekk ñu jokk lu muy binde, ñu jokk fu muy bind, ñu ne ko na bind ngëneelu ñaan bi ni. Ñoom ñëpp dinañu bind te fekk kenn ku nekk li nga bind bokkut ak keneen ki li mu bind fii ba bisu penc, te duñu jeexal ngëneelam. Waaw, ci noonu Yàlla wax na ne képp ki nga xam ne yaa ngi jëfandikoo ñaan bii ni, dinaa la defal ay mbir yu kawe, dinaa la yëkkati say mbir, nga bokk ci ñi nga xam ne ñi Yàlla bëgg, Yàlla defal la ay maratib yu kawe ci li war a toll ci mbindeefu Yàlla yi ci asmaanu juróom-ñaar, waaye ci mbindeef yi nekk ci aljanna yi ak mbindeef yi nekk ci safara ak mbindeef yi nekk ci keppaaru arash. Waaye tamit dinaa la defal ay ngëneel yu kawe ci ay may, ci ay cër yi yëkkati ko li war a tolloog tokk ak ndox yi nga xam ne wàcc nañ ci taw. Waaw, Yàlla dina la defal ay ngëneel yi war a tolloog tokk ak ndox yi wàcc ci taw, waaye ak tokk ak ndox ci géej gi. Masalan géej gi bu fekkee ne da ngay natt par tokk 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 tokk, nga xool ñaata tokk ngay am, nga gis ne Yàlla defal la ay ngëneel, ay daraja ci ay mbir yi nga xam ne lu neex Yàlla, Yàlla sopp la, nga bokk ci ñi texe, nga nekk jëmm ji nga xam ne jëmm ju kawe li war a tolloog lim boobu noonu. Waaye Yàlla dina la ko defal tamit ci li war a tolloog ak pepp ak suuf, yow miy jàng ñaan bi nii. Te yëpp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu bokkoon na ci lu mu doon def. Boo gisee Hizbul Sayfi bi njëkk wax, Seydi Tidiane ci njëlbeen da ko doon jàng 12 fois, nga gis ne ngëneel bi ñu ci tudd ak ñaan bi nii. Te ñaan bi nii yaa man azharal jamil, ñaan la bi nga xam ne baax na sax nit ki même bu fekkee ne mokkulu ko, mu ñu bindal ko ko, soit mu def ko ci néegam wala mu am fu mu ko kii. Loolu baax na ci trop. Ala kulli haal wax nañ ne képp ki nga xam ne yaa ngi koy jàng wala nga takkook moom, mooy ci mbind wala nga am fi ñu ko def ci sa néeg ak yu mel noonu, Yàlla dina la musal ba doo am ay cër yu wàññeeku ci sa dund. Waaw, loolu ay mbir lañ xam ne ay mbir yu kawe la. Ci noonu Yàlla wax na ne képp ki nga xam ne yaa ngi def ñaan bi ni, dina la yéege ci ay daraja, defal la ay cër ci li war a tolloog 70 maqaama ci ay maqaama yonent yi nga xam ne mëtal nañ seen mission. Waaw, mooy li war a tolloog 70 prophètes, 70 yonent yi nga xam ne def nañu seen mission comme ni leen ko Yàlla waxee woon ba ñu am ngërmande Yàlla, daraja yi ñu am Yàlla dina la ko defal. Kon ala kulli haal lii bu ñu waxee ne cëram kawe na ba amut kenn ki nga xam ne mën na koo tudd, ala kulli haal loolu lu dëggu la. Lenn ci ngëneel yi nekk ci yaa man azharal jamil, boo demee ci Amr bun Soyub indi na ci ay mbir yu kawe ci xadis bu mu feeñal, mu jëlee ko ci waajuram, kooku jëlee ko ci waajuram, mooy waajuram jëlee ko ci maamam, kooku jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Amr bun Soyub, maamam jooju noonu mi nga xam ne moo ko jëlee ci yonent bi, mu ngi tudd Abdullahi bun Amr. Kooku moo ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk li nga xam ne lu wér ci ay mbir, ndax mboolem ñi nga xam ne tudd nañ leen ci hadis boobu noonu waa Médine lañ. Waaw, loolu daal bokk na ci lenn li ñuy indi tey, incha allah suba ñu ñëwaat ci mbiru salaatul faati. Waaw, nee naa lu tax ma indi yi pour ñu gën a comprendre ngëneel yi nekk ci salaatul faati. Waaw, fokk ñu def comparaison nag. Waaw, balaa ñuy tëb rek wax ne ngëneelu salaatul faati nii la te moo sut lee, moo sut lee, te fekkee li ñu sut xamuñu ñoom seen ngëneel lan la. Waaw, buñ ko xamee ba noppi nag ci lañu xamee ne bu ñu waxee lii moo ko sut, kon de li ñuy wax ne moo ko sut borom mbir la. Waaw, loolu yëpp nag ñu ngi ko amee ci ngëneelu bi nga xam ne ñu ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Tarixa Tidiane tarixa la bi nga xam ne amul benn tarixa bi nga xam ne moom moo ko ëpp ay secret, moom moo ko ëpp ay may, moom moo ko ëpp ay daraja. Loolu amut. Waaw, tarixa Tijaan daal tarixa la bi nga xam ne moo ëmb mbooleem ngëneel yi, moo ëmb mbooleem daraja yi, moo ëmb mbooleem mbir yi nga xam ne ay mbir yu yëkkatiku la. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di baalu ak di leen baalu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xaq qadrihi wa miqdaari lazim.
من كرام وفيه مصلحاء
بشيخ تجاني أنينا بخدم لكونه
ثم.
محمد نجل إبراهيم سيف سيوف طاب لقاء. بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه
حملوا إذاك في ناس فاجت بازدهاب الكرسان لهما.
مرحبا بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram